Mbokk mi, yow mi bëgg a seetaan combat Diop 2 Mor Kankang bi war a am le 22 décembre ci Arène nationale te Fallou Ndiaye organisé ko, da ngay dem ci sa navigateur bi nga gën a miin, nga def www.senaffiche.com. Di nga jàkkaarloo nag ak événement Diop 2 Mor Kankang. Bu fekkee da ngaa bëgg jënd sa code, da ngay bës ci bouton acheter un code. Su boobaa nag di nga mën a def sa choix, que ça soit Orange Money, Wave wala sax ak sa carte bancaire. Bu fekkee da nga bëgg a fay ak sa compte Wave, da ngay bës foofu ñu bind payer avec Wave. Seen affiche dina la laaj ngir nga dugal sa numéro de téléphone bi nga bëgg ñu yónnee la sa code. Nga def numéro de téléphone bi, confirmer waat le même numéro de téléphone. Ba noppi nga bës payer par Wave. Automatiquement dina la yóbbu ci application Wave bi. Foofu nag ngay confirmer sa achat. Su boobaa nag seen affiche dina la yónnee benn message WhatsApp buy ànd ak code ak benn lien de connexion. Léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg a jënd ak sa carte bancaire, da ngay bës ci payer avec carte bancaire. Léegi nag dina la laaj ngir nga dugal sa email ba noppi confirmer waat le même email. Bu email yi méngoowee, nga bës payer par carte bancaire. Léegi nag yow yaay def sa choix. Bu fekkee da nga bëgg a fayee ak Visa wala Mastercard, yomb na trop, da ngay bës foofu ñu bind carte. Boo bësee carte après nag da ngay dugal sa numéro carte, dugal date d'expiration wu carte bi ak CVC wu carte bi. Boo ci noppee nag nga daal di ciy teg tur ak sant bi ne ci carte bi. Après nag nga daal di valider. Su boobaa nag seen affiche.com dina la yónnee benn mail bu ànd ak lien ak code. Boo gisul mail bi nag, da ngay dem ci sa spam nga vérifier ba xam jotuloo foofu mail bi.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateur yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Samedi incha allahu rabbi, ku ne xam ne ni mu ñaaw production ñoom ñoo wootee grand combat bu war a dox ci diggante Bougane ak Ziza. Tey nag ñu ñëw fii fekk ko koñam, ah moom nag dafa mel ni ci biir salle bi la dëkk. Loolu mooy war ni kon préparation bi def na ci li nga xamante ne moom moo ko war muy digganteem ak Ziza. Bougane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant Sénégal, di sant monde entier. Waaw, di ñaan Serigne Saliou Mbacke, Yàlla na Yàlla yokk leen taas ñu si barkeem. Di wax di ñaan kilifa diine ak kilifa aada yi. Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di bëggee ñëpp, di la nuyu, di nuyu bépp membre Lutte TV rek, ñu ngi lay ziar, di leen bëgg, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne leen vraiment làmb ba ñu duggee ba léegi yaakaar naa ne am na tànki kanam, amul tànki ginnaaw. Vraiment di leen ndokkale si, di leen delloo njukkal. Vraiment bay ngeen seen waar, surtout yow. Yow moom dañ lay ziare, di la bëgg, di la jox sa wàccuwaay. Yow Lamine, nit ku baax nga, nit ku ñàkk ñaan nga. Vraiment ba nga duggee si làmb ba léegi da ngaa yokk rek, mais wàññiwoo dara. Waaw, ñu ngi lay ziar, di la bëggee, di sant ñëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu waa Géejawaay yëpp, di leen nuyu, di leen bëggee, di leen woo. Waaw, ak sama waa dëkk yi nga xam ne tey maa ngi leen woo, ñoom waa Touba, waa Bawal, tund suñu bi yëpp maa ngi leen woo, ak suñu waa dëkk Girñel, Ngasama, Madina, Nduureen, Tim Naar, Nasru, Xaayaan, ba Tiib ak Sëñ Basiiru Baara, ñëpp maa ngi leen woo si bés bi. Waaw, di woo ñëpp daal. Loolu daal laa amul lu muy nuyoo, di woo samay kilifa, di woo sama papa Masata Ndiaye, di mag si Abdou Asi Ala Ndiaye, di ko woo ak Père Diaw. Waaw, di woo nag sama grand Pape Dieng borom EDA, di ko nuyu, di ko bëggee, di ko sant, ak Cheikh Degol ak ñoom sama gars yi ñëpp, ak sama groupe mafia gàddaay bi mbaar ma, di leen woo ñoom ñëpp, di woo waa mbaar ma ak waaw ñoom Mbay Mbuub ak gars yi ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen bëggee, jël nuyoo bi di leen teg ci loxo Mbay Mbuub, di woo waa Géejawaay ñëpp ak grand Lirou Diane, suñu monument de la renaissance, di grand bu ñàkk ñaan, ak mbaru Géejawaay yëpp, commencé si Balla Gaye 2 ba si mbër mi gën a ndaw. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama mag laa di 2, di ko woo si bés bi. Maa ngi nuyu ñëpp, siyaar naa ñëpp, bëgg naa ñëpp. Lamine, loolu laay nuyoo.
Jërëjëf Bougane, loolu am na solo. Nga war a bëre samedi sa diggante ak Ziza, yaakaar naa ni lépp yemb na. Ah.
Waaw.
Wala am na lu des ba léegi?
Non, lamb boo dem bañ ne jour ci may deux, yaakaar naa ne boo paree toon doo pare. Te vraiment combat bi waaj naa ko nag, boo bëggee dëgg-dëgg, ndaxte Lamine, lamb dafa métti, te lamb dafa am ay teranga, te man ndaanaan laa si lamb. Waaw, te ñi may wax ndaanaan laa, buñ ko seetaan dañ xam ne man ndaanaan laa. Du ma cuune si làmb, mais nag jaama pexem Yàlla dogalam. Yàlla dafa ñii dafa gaawal seen yoon, ñii mu yéexal seen yoon. Kon man damaa bokk ñi nga xam ne dafa yéexal seen yoon rek. Waaw, man lépp na ma nangol ko, ma nangu ko dogal la, xam ne Yàlla suñu borom la. Ndax mbër mu ndaw bu toog 4 at bëre woo, loolu dafa metti. Moo waral bi ma ñëwaatee retour, marqué naa sama empreinte, teg sama comme trois combats, trois victoires, di dugg sama quatrième combat, incha Allah rabbi, mën a si saa muy grand combat. Fii sa saa yi laa mujjee bëree ak Jóob benn baraat. Kon bu ma bëree combat yooyu, ñëw war a ñëw bëreewaat sama fii combat kii, te làmb ma gis ay xale yu ndaw yoo xam ne ñu ngi am ay millions, di si am ay teraanga, di si tedd, te biir na ma ñëw bu ma wéetoo rek ñëw fii nii en comme si jàpp nga xool fooy tëdd. Kon war nañoo xoolaat suñu waat ku waat Takkuwaat suñu ndigg, xam li ñu war a bëgg si làmb, ñu liggéey moo waral ñu jël combat bi. Mais combat bi caaxaane woo ko.
Combat bi caaxaan woo ko.
Barke Sëriñ Tuubaa, caaxaane woo ko.
Ziza mbër la boo xamante ni yombul bëree, parce que day teg ay stratégie, natt ko fenn fekk ko fa yombul. Ku mel ne moom, booy bëree ak moom, lan lay laaj?
Ziza nag dañoo xamante ñun ñëpp, dégg lu moo ñu tàggat, déggal papaay Boy Niang, ma koy nuyu au passage, di ko ziar, di ko bëggal, di ñaan la Boy Niang, Yàlla suñu borom dimbale ko ba blessure bi may dégg, Yàlla suñu borom def si tawfiq ba mu delluwaat say entraînement am.
Amiin.
Dégg lu ñu jàngal bëree. Ziza écrit Boy Niang la ma laa ko fekk. Bi ma ko fay fekk boobu mu ngi si bëri si ñoom Boy Niang grand radiateur, ñoom dégol numéro 2 si ponkal yi, ma nekk booy bu noonu nag daara ja.
Dégol junior, waaw.
Dégol junior, ñoom ñëpp ak ñoom Baye Sey cag junior. Boobu maa ngi nekk booy bu ndaw, nekk daara ja, di ñëw den fekk foofu. Boobu moom mi bëri si poids lourd, may bëri si poids léger. Dem naa poids léger, kenn mootuma daan. Dégol nangootuma bëri loo si poids léger, si poids lourd laay dugg. Ma dem ba poids lourd yi tëx te si poids lourd yi, poids lourd bu may daan ay ñaari rek ñoom si daan wala ñett nit, ay Boy Niang, ay Moussa Balla Gaye, ndéem si Yàlla, Yàlla na Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Ziza bu ko déggoon na ko waa jëlal sa 2 secondes, du ma nangoo jël, ndax dañ doon wax naan xale du ma naane ataaya, ndax xale boo bëree entraînement mu daan la, bu ngu dee daan dew naa diw moo wax lu ñu nangoo jël. Te mag, mbër mu mag day rak day du bu dee ba mbër mu ndaw di ko jot si doole da koy sóor. Moo tax xam naa Ziza baax. Ziza moom xam naa ko bu baax, xaw ma ku ma xamut, mais seul maîtriser naa ko, xam naa ko. Bu baax.
Est-ce que ni muy bëri arène noonu lay bëri contact?
Non, bokkuñu ñoom ñaar, mais ni mu jàngee bëree ak ni stratégie bi muy teg, contraire bi déggool dama koo jàngal. Contraire bi déggool dama koo jàngal. Te bu soobee Yàlla, bu samdee xam gi ma lay wax, xam naa Ziza nit ñi, bu soobee Yàlla nit ñi dañ tëg seen bët si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Seen combat, est-ce que kon mën na am xeex?
Mën naa.
Xeex bi mën na sax.
Non, combat bi séntu ci lépp, combat bi séntu ci lépp, dana am xeex, dana am bëre, incha Allahu rabbi, mais si bëre lay jeexee.
Du bëre lay jeexee.
Incha Allahu rabbi, waaw, si bëre lay jeexee, mais nag mën nañ ko ubbee xeex, mais si bëre lay jeexee.
Su nee bëreet nag dugg ci say tànk?
Ah.
Bu nee bëreet dugg ci say tànk?
Waaw, boobaa maa ngi koy xaar. Boobaa bu egg samay tànk moom dana xam ne may daj, ndax tànk yi tëddoon di nelaw, ndax yaakaar naa ne am na fu ma nekkoon. Nuyu waa Kayar, di ñaanal jëm ceeri jàmm ak salaam. Fa ma newoon di préparer combat bi muy Kayar, te du ma di nelaw, musuma préparer génn Dakar gi en dem di entraîner. Kon combat bi ñor na ma, am na fu ma bëgg a delluwaat si làmb, am na fu ma tegaat sama bët. Boo gisee sama sortie yu mujj yi ak li ma bëreeg si sa Sadio ak may bëreeg moom, lu ma si dégg ak coow la dama baree may bëreeg Ziza demaat Kayar. Kon am na loo xam ne bëgg naa ko ci, mais du question ne damaa war a bëreeg Ziza, Ziza war def champion. Non, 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 non. Dafa am combat bi mu jógee, dama war a jëlaat combat boo xam ne ñëpp dañ naan Bougane day dee. Te bu soobee Yàlla suñu borom, la 21 incha Allah samedi, Sénégal yëpp danañ xam li ma lay wax si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla nag moo am doole, Yàlla moo am ndam. Maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom may ma ndam, mais bu ma ñëwee bés dañ xam ne waaj na.
Pikine dañoo takkuwaat de, te ñoom ñoo ko nar a andee 100% Pikine.
Pikine nag du ma fa gan, ndax Pikine laa jàngee bëre. Ku déggool jàngal bëre, yaakaar naa ne ma nekk xale ba nekk mag, yaakaar naa ne Pikine aw ma fa benn problème. Li may wax Ama di ko nuyu au passage, di ko wax ne ko sa baay daa nekkoon mbërëm lam, sama baay nekk ab commerçant, mais kenn ku si nekk sa baay li nga nekk lam nekk mbër la sax. Tey bu dee baay nekkoon mbërëm làmb, tey fi ñu lay dégg yow Ama fu lañ may dégg, fi ñuy dégg yow Boña fu lañ may dégg. Waaw, mais làmb li mu fas nag taxut a fasaraw fasal nga sa kanam. Kon ñooñu ay doomi mbër lañ. Man nag damaa nekk doomi mbër joo xam ne sama baay commerçant la woon, looloo tax. Waaye man jàmbaar laa Lamine si làmb. Lu ma koy wax nag dañuy yaakaar leneen la. Toog naa 4 ans yoo xam ne tëdduma Ndakaaru nelaw, dama fu ne dem naa fa bëree ji ba si àll bi. Foo xalaat bëree ji naa fa si àdduna, heure bu ne bëri naa fa, te man seul maay ànd. Kon du ma gëstoo di gis samay mbokk, di gis samay mag, di gis samay xarit, di gis samay am di jàmm. Kon yaakaar naa mooy loolu. Te bu may dem dugg ji bëree ji àll, parce que képp laay yóbbu, ndax dama naan sama retour si àll ba laa ko war a amee. 4 at yoo xam ne maa ngi dugg si àll bi di bëree ji, dëkkuma Ndakaaru Njaay, ndax bu ma nekkoon Ndakaaru Njaay di bëree, sama yenn adversaire duñu yomb. Moo tax ku ma si jël nga trompé, ku ma si jël naa la trompé.
Géej waay, combat bi lu mu leen jaral?
Waa Géejawaay takku nañ, ñu ngi waaj, ndaxte xale laa nekk Géejawaay, am sama ay morom yu fi nekk, ay relève yoo xam ne ñu ngi fi, am fu ñu teg seen bët, fa ñu teg seen bët foofu laa teg sama bët. Te gën maa nekk champion yombul, ndax sànq maa ngi la koy wax ne la Yàlla suñu borom moo xool ñii day gaawal seen yoon, ñii mu yéexul seen yoon. Ma leen di woo ñoom ñëpp, xam ne bis bi ñu ngi koy waaj la 21 décembre incha Allah. Di woo 52 ASC yëpp, di woo, bawuma kenn, ñoom ñëpp dinañ ñëw. Sama papa Massata Ndiaye dina ñëw, Père Diaw dina ñëw, Grand Liir Diagne dina ñëw gunge ma incha Allahu rabbi. Kii waay mbër yu mag yi dinañ ñëw incha Allahu rabbi, dooleel ma, jàppale ma incha Allah, ma daan Ziza.
Ñi ngi wax Balla Gaye Siteu, wax Balla Gaye Modou Lo, ñi wax Balla Gaye Eumeu Sène.
Yow, ban moo la ci gënal?
Balla Gaye Siteu moom a gënal.
Kon ñaaree da nga koy écarter en attendant.
Waaw, xam nga Lamine, làmb Balla Gaye Siteu, Balla Gaye Modou Lo moo tuñ fee def lu ñu fi defutoon. Balla Gaye Modou Lo, seen premier combat wër na àdduna, seen deuxième combat wër na àdduna. Balla Gaye bëreeg Siteu mooy combat ampleur, mooy combat coow. Ku man ma vraiment man Bougane sama choix mooy combat boobu, ndax ñoom mag ñi nañ bay booy sens. Modou Lo dem jëli ji Sa Thiès, loolu mooy logique gu làmb, ndax dañoo toll si làmb foo xam ne instant bii ñi si kaw seeni mag ñoo leen mayoon sens bañ toll fii, ñi si kaw nañ may sens seen booy. Kon Balla Gaye 2 bu mayee Siteu sens joon la, jaadu na. Eumeu Sène Modou Lo bu mayee Sa Thiès sens jaadu na. Loolu mooy combat. Mais Balla Gaye Modou Lo ñu koy biisaat troisième combat, ah franchement parler, man sama philosophie bopp laa yor, ma soñoon mu bëree jëg Siteu yalmin bi, Modou Lo dem bëree jëg Sa Thiès.
Ñan ngay woo ca bés bi?
Maa ngi woo àdduna, di woo Sénégal, di woo ñëpp, di woo waa Géejawaay, di woo ñëpp, bawuma kenn. Géejawaay di commencé ki mag ba si ndaw, comme sànq wax naa la ko, nee naa la lu may wax dama siy jiital sama papa Père Diaw, ndaxte kooku lu bari moom la. Demoon naa ba commencé nuñ moto ma ne ma dégg si làmb, ma ne si àll bi di bëree, mu di ma lijjanti lu nekk mooy def pour ma bëree. Kooku du sama kii, sama papa la, sama papa la, comme ku ma jur si gañoom, ndaxte kooku yére ji am ci man dafa doy waar. Moo tax ma koy nuyu au passage rek, di ko ak ñaanal njabootam jàmm ak salaam, ak sama papa Masata Ndiaye. Waaw, ñoo ñëpp maa ngi leen nuyu, di nuyu waa Géejawaay yëpp, di leen woo ñoom ñëpp. Waaw, dina si yiw, comprendre nga. Waaw, di woo nag surtout waa Touba yi nga xam ne man Bawol Bawol laa, ma nekk taalibe Sëñ Saliou, tuddee ma Sëñ Saliou. Di woo waa Touba yëpp, woowuma kenn. Waaw, kilifa yëpp maa ngi leen woo Touba, di woo Sëñ Yaaram Mbay, borom Sëñ Yaaram Mbay Touba, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo sama xarit, sama doom nday Samba Ndour Touba. Samba Ndour moom maa ngi koy woo bu baax Lamine, ndax kooku Waaw, kooku c'est mon ami Samba Ndour, te dafa nekk nit koo xam ne daf lay ñaan te di la ñaagal.
sama xarit la.
Est-ce que xam ne Samba Ndour bi may ñaanal, barki Serigne Touba, kon nga yeewoo nga fekk këram boobu yeewu nii la toll, nii laa ko doon dugalee sans poche. Boobu maa ngi bëree mbapat man ak moom, boobu ma ngi dëkk ñaari kafteer. Kon Samba Ndour man ak moom duñu tey, démb la ñu woon. Chaque jour ma wax ko na ko nag boobu too doomam sëñ Fallou mi ngi nekk booy bu ndaw, ba ma accès day nàmp yaayam jox ma ko. Kon yàgg nañ boobu mu nekk booy bu tuuti may bëree mbapat mu di ma ñaanal. Kon Samba Ndour maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko woo si bés bi, taxaw na si vraiment, te yàlla xam na ne sama dërëm dugg si moom. Maa ngi koy ñaan lu mu mën bu déwénee man lu ko tax moom Samba Ndour nit ku baax la. Di woo ñëpp koo xam ne rek da ngay ñaanal Bougane, maa ngi lay woo, mënumaa bàyyi kenn. Di woo nag sëñ Pape borom Dagana, waaw, borom raay mu sedd moom, moom xam naa ko bu baax a baax, xam ne moom yàlla suñu borom am na lu mu ko dénk. Maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, borom ngi gis ak Dagana, maa ngi koy woo sëñ Pape Diop borom Dagana, moom maa ngi koy woo bu baax. Di woo waa Dagana yëpp, waa Bokkal maa ngi leen di woo. Di woo nag lu commencé Touba, Mbàkke, Madina, sëñ Mbàkke Madina, girñel gi nga xam ne falaa juddoo, falaa yoro, ñu gën koo xam si dëkk bu rëy, Nduureen, Tiib, Ngasama, Nasru, Xaayaan, village yëpp, Raasa, Mbooba, dëkk yooyu du ma bàyyi fenn, ñëpp maa ngi leen woo. Tund si ñëwi du ma limee damay juum. Maa ngi leen woo seen doom, seen xarit, ndax benn mbër boo xam ne ba jamono soobu suñu jonne tey moo dëkk si tund woo muy porte drapeau suñu muy man, loolu si man la ko yàlla suñu borom def. Maa ngi woo tund si ñëw yëpp, bawuma kenn. Di woo samay mbokk, di woo waa Géejawaay, li commencé si Balla Gaye 2, Lac de Guiers 2, ba wàcc si ñoom Alioune Seye, ñoom Sa Thiès, ba wàcc si suuf. Maa ngi woo mbër yëpp, bawuma kenn, ñëpp ñëw jàppale ma la 21 Grand Lirou Diane monument Guédiawaye. Nag moom mention spéciale vraiment. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaan. Di woo nag sama mag Masata Ndiaye, di woo nag sama grand Cheikh Dogol, di ko woo bu baax. Waaw, di woo nag Mbay Mbuub, waaw, sama xarit, sama doomu ndey, maa ngi koy woo, jëkkëru Faatu ak Fadaba, maa ngi koy woo bu baax, ak sama mafia bi nga xam ne ñoo nekk mbaar ma gàddaay. Maa ngi woo ñoom Rasak, ñoom Fallou, gaa yooyu yëpp ak ñoom Julde, gaa yi di leen woo. Di woo waa Njóobeen, Njóobeen si la Njóobeen wax naan bi yëpp maa ngi leen di woo. Maa ngi di woo 52 ASC juboo, maa ngi leen di woo. Maa ngi woo ASC juboo, di woo ASC Baye Laay, Daaru Xan, Bokk Jom, ASC Cité, ñëpp maa ngi leen di woo. Ku ma limul rek damaa jum. Ay ñoom maam nongo sama ngéwél yi nag, mention spéciale vraiment, du ma jógee rek ñoom ñu jóg. Maa ngi leen woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo ñi nga xam ne bu may jóg ñu jëm a jàppale, jëm a utale ay ñaan si saal ay nu muy toog ak Babacar ak sama rakk yi Baye Sarr, Baye Sarr borom bokkal, vraiment ñëw na. Ñëpp maa ngi lay woo, di nuyu, di ziare Boursine, di nuyu sama papa sëñ Xabaan Gasama, di ziare sëñ Fàllu bu mu xam na sëñ Fàllu, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Sëñ Mbay, combat bi sa combat la, sëñ Mbay, Combat bi sa bés la Lamine, lii la maa bëgg nga génneel ma ko. Sama papa nga, sama xarit nga, sama lépp nga.
Jërëjëf.
Maa ngi lay woo si bés bu baax a baax a baax a baax. Di woo nag sama papa Lamine Samba, kooku Yàlla suñu borom moo ma booleeg moom, muy nit ku baax ku ñàkk ki ñaan. Sama papa Lamine Samba maa ngi koy woo. Di woo nag grand papier borom EDA, maa ngi koy woo mu jàppale ma si biir yi. Di woo ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi tudd Bougane rek, ak sama mag yi nekk États-Unis, Tafa Badiane, gis naa vraiment jàppale bi, Omar Badiane, Dame Badiane, sama frère yi nekk Europe, ñoo ñëpp gis naa seen participation si combat bi. Cheikh Dogal nag yow woon naa la keroog bologu bee, bëgg naa nga jëlal ma ko. Di la nuyu, di la ziare, sama mag nga, sama xarit nga, maa ngi lay woo di la nuyu sa yaay. Waaw, vraiment si njaw it ku baax la, si njaw vraiment. Ak koñ mi nga xam ne tey fa laa dëkk, may woo gars yi ñëpp, sama mbokk looyeen yi, di leen woo ñëw si bés bi. Di nuyu sama xarit doom nday John Kara mi nga xam ne ñoo àndi boobu ba léegi si combat bi, moom it école de Balla Gaye ak Lamine Golo. Lamine Golo maa ngi koy woo, suñ kës, suñ mag, suñ xarit, di ñaan école de Balla Gaye jàmm sax fa, mbëri fa am combat, Yàlla may leen ndam, Yàlla suñu borom sutural ma, ndax daaw maa ubbi saison bi, Yàlla may ma ndam. Ren nag maa koy ubbiwaat, incha Allah, Yàlla may ma ndam, école de Balla Gaye jël pay, ndax daaw ñoo jëloon pay. Daaw maa ko ubbi octobre daan combat yëpp ñëw, ñëpp ñëw daan. Kon ren nag maa koy ubbiwaat, incha Allahu rabbi, Yàlla suñu borom ma daan, Fils de Balla ñëw daan, Caat ñëw daan, gaa yi ñëw daan, ñi si Yuusu ñëw daan, gaa yi yëpp ñëw daan. Maa ngi leen koy ñaanal, di ñaanal nag Jëm Njaay borom saal bi, sama xarit la, suma waay la, suma lépp la, maa ngi koy jaare moom di ko béggee, di moo samay mbokk yëpp, di wax sama yaay nag maa ngi gën a sakkuwaat moom si moom ñaan, di gën a ñaanal barke sama baay. Maa ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax, ngeen dolli may ñaan bu baax a baax, Yàlla suñu borom may ma ndam ci ko Ziza. Di la wax ne liggéey na, def naa la war rek, incha Allahu rabbi. Le jour si ñu gañe. Yow Lamine it dama lay wax ne la wax sa mbaax waay dara du question li nga ma dëkk sa micro bi moo tax ma di la ko wax, ndax yow li ma lay wax nii dafa nekk man, dafa nekk loo xam ne bu ma ne baax na baax na, bu ma ne bon na bon na. Lamine, ba nga ñëw si laam fekk ñu fekk nekk booy bu tuuti xaw su ma rappel terrain bi, maa ngi la koy wax keroog nga may ree, maa da nga doon ñëw di dékk mbëri micro ñu la jub ngay daw, barki Serigne Touba. Mais ba nga si duggee ba suñ jonee tey, mosuma dégg Lamine wax na si lu ñaaw. Même boo toogoon sax ñuy wax lu ñaaw sax danaa non, ah loolu garaaw dama bëgg nit koy wax lu baax. Man dama la estimé, barki Serigne Saliou, dara nag moo tax ma di la ko wax, ndax man duñ déggante téléphone lu bëri, duñ gisante di waxtaan, sequñu lu dul jàmm ak salaam, si làmb la ñuy dajee. Mais dama am jikko boo xam ne dama ko gis si góor Yàlla war koo yor te yor ko, te moon nga ne tey fii ñii boo yenn booy nekk di wax leen neex leen saf, mais mosuma dégg ku toog critique Lamine si wax ju ñaaw, barki Serigne Saliou Mbacké. Ma lay ñaan Yàlla suñu borom, suñu beejoo jaamu Serigne Saliou daana ko wax ne micro moo la mën a aj ba sa kaw, mais moo mën a baa daane ba àdduna yëpp bàyyi la. Maa ngi lay ñaan suñu borom micro aj la te moom la aj. Maa ngi la koy ñaan si barkeb Serigne Saliou. Li ma lay wax nii su ma xool la ak tibee, yow nit ku baax nga vraiment, wax ju rafet ji ngay wax, bu nit di wax lu baax sax nga ne non allo garaawul, daa juum. Ñun ay nit lañ, dañuy seetaan di xam nit ñi wax lu baax ak ñiy wax lu bon. Yàlla boo juum si micro, Yàlla boo wax si micro lu ñuy xeebee, Yàlla loo wax ñu déglu la si barke Serigne Touba. Amal jàmm, amal salaam. Woo réefa nga yëkkati si ko sa ko.
Jërëjëf.